Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamualeykum mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak Chouaïbou ci dimanche ju jot su waxtu wi jotee. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexul Xaddim Xadim Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu ko. Di sant Yàlla bu baax ci may gi mu ñu may ba ñu dellusiwaat fii ci seen émission bi nga xam ni moom mooy la jàngat bi ñuy def ak yéen ci dimanche ju jot. Mbokk yi, niñ ko baaxoo defee su waxtu wi jotee nag, tey jii ñu fas yéene ànd ak lépp loo xam ne dafa jëm ci actualité biir réew mi. Gërëm Alaaji Sanjoogu Mbeng démb ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni ànd na ko ak ñun. Gërëm Baye Assane Mesere ci taxawaay gi, ci partage geeg yépp, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag fas yéene nañoo waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm ci actualité yi ñuy seq te muy lu ñu mën a laayante biir suñu diggante ak yéen. Su àndeek dogalu borom bi, tey jii fas yéene nañoo waxtaanee, incha allahu rabbi. Xam ngeen ni njëkk yi yokku na. Ajjuma dañoo xëy rek, sénégalais yépp yëg ni lépp luy gasoil wala essence jóge na ci fi mu nekkoon, dem ci ak yokkute goo xam ne amul benn communication. Ginnaaw bi nga xam ni ministre yi di jëwriñ yi ñu ngi ci ab lël, maanaam boog wala boog ñu ngi ci ab vacances. Loolu yi dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Su àndee dogalu borom bi, daanu ñëw ci déclaration patrimoine yi nga xam ni daanaka yëngal na réew mi di réewum Sénégal. Te coow li lépp nag mooy dafa am jëmm ju taxaw rek ni li ñuy génne muy dem ci gafakay na leer. Loolu moo indi mbiri. Waaye mel ni dafa am na communication bu ñu mane daal di xàll télé yi ak yenn ci rajo yi, ñuy diaboliser jëmm ju ñuy wax Ousmane Sonko. Dem bay wax naan moom kat ba mu ca nekkee di lekk dañu woon cell, ba mu génnee la doog a yuuxu. Am ci waaju ñàkk teggin ju réew lool joo xam ni magam taxaw na fii daal ni ku fi yëngu ñu dal sa kaw, ndax réew mi dafa am état. Mu xamadi am xamadi gu toll ni di misaal yëf yi, wane ko ci ni daal ay nit yu dugg ci baar la naan ba màndi, kenn ki moom daal di tëj baar bi ba max kenn ki mu génn, keneen ki daan ni woo waa koñ bi ni leen kaay leen ñu toj baar bi. Ci misaal gu ñàkk teggine googu la ko misaalee. Et pourtant wax dëgg Yàlla, li leen sénégalais wax ñoom leen rek la mooy fay leen impôt. Bu ngeen fayee impôt rek daanaka ni léegi lépp neex. Loolu dinañ ci ñëw nag après ñu def en arrière, parce que nag fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina benn la. Waaye beneen bi ci des mooy bu mbir jógee ci penc mi di ak diaboliser, dafay jot ngeen wax sénégalais yi lii ñuy wax waa ji kañ la ko tàmbalee wax. Loolu dinañu may ci émission bii tey daañu ñëw ci ay jataay yu wuute yoo xam ni jamono bi nga xam ne Ousmane Sonko daanaka kenn xamu ko ci wàllum politique, wala boog ñi ko xam bariwul ci wàllum politique, wala bokk na ci gën a ñi gën a néew doole ci wàllum politique. Ci jamono yooyu lan la doon wax, dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Waaye dafa mel déclaration patrimoine bi dinañ ci ñëw. Loolu sabab na waatee wala bokk am na ci télé boobu ñu ngay xatraay muy Sen TV ba sax léegi yamatuñu ci Ousmane ak liñ koy dénk, waaye ña nga ca montre Ousmane ya, ña nga ca mbaxana ya, ña nga ca verre ya, ña nga ca dàll ya, ña nga ci yére ya, ña nga ci yëpp. Loolu dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Suñ ci jógee dinañ ñëw ci militant Ousmane, militant Diomaye yi nga xam ne ñi ngi fii ci Mbàkke te confirmer Ousmane Sonko mi doon wax lu jëm ci wàllu xaalis bi ñuy yàq ci dëkk bi. Ndax démb ci Touba man fi la ma fekk, am na jàppante gu méttee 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 goo xam ne am na fii ci seenu ñoñ. Ginnaaw bi nga xam ne nee nañu ñoom kat dañoo ne ci dëkk bi di liggéey, waaye ginnaaw liggéey bi ñuy liggéey jàmbaare loolu ne ci dëkk bi, ñu jekki-jekki Jomaay yabalal leen koo xam ne ba mu ñëwee daal ab xaalisam la indaale bu bari di ko tuuf gone yi ñuy jënd ay gaz di ci gaz yi nit ñi, ba looloo sabab seen ndaje man doon def daal di yàqu. Nee nañu nag kooku dañ ko bëggoon a fal mu nekk daal ki nga xam ne moo jiite fii parti bi ci département bi.
Ñoom nag ñun duñ ko nangu parce que waa ji amul mbooloo, kenn xamu ko, dañ koo yanu ji ci àll ba bëgg leen koo imposer. Loolu yi dinañ ci ñëw ak déclaration yi nga xam ne ñoom def nañ ko ci. Mbokk yi, lii daal la ñu bëgg a waxtaane su àndee ak dogalu borom bi. Suñ ci boolee nag ñamal yi nga xam ne dañ koy waxtaane ci émission bu jot. Tey nag dañu bëggoon a jël ñaar def ko muy ñamali bi ci des, benn bi Xalaat TV la. Dinaa ci ñëw muy ab benn communication bu gaa yi di tenir boo xam ni ab bant la buñ leen di joxoñ, buñ ci jàppee rek boo sàggantul mën naa am li gaa yi bëgg danañ ko am. Waaye balaa loolu dafa am benn mbër moo xam ne dañ koy woy Ouza Sow. Mu am lu ko dal, mu dund daanaka traumatisme ci fële ci biti réew. Ginnaaw bi nga xam ni nettali daal ab histoire boo xam ne moroomu góoram moo ko sàkku foofu ca biti réew. Ginnaaw bi mu ko sàkkoo nag def na plainte bi nga xam ne nee na moo ci war. Plainte ba mujjul fenn. Ginnaaw ba nag mu jëfandikoo jël arme dem fekk waaja fa mu nekk, jamate ko ay paaka, daal di dem jébbal boppam yoon. Ak la ca xew lépp dañuy dem mus ci élément bi as lëf rek te dellu si waat yaatal li nga xam ne moom mooy jataay bi.
Maanaam ma am benn naqar boo xamante ne man la sum waay ak góoru Yàlla bi ma doon ak li nga xamante ne loolu laa gën a bañ sama àdduna. Xam nga doomu aadama man la sum waay def ma genre bagage yooyu. Xam nga ci laa jékki-jékki rek daw fekk paa bi di kii rek ma këf paaka bi mu yor. Daw ñëw yéeg ci kaw seet ko seet ko ba gis ko ne ko booy c'est quoi, kaay kaay ma wax. Mu ne ma non, mënu ma jóg quoi, parce que dafa am lu ma yor affaire bi nangam nangam nangam. Ma ne ko mënoo jóg? Mu ne ma waaw. Après ma déclenché, maanaam xam nga waaw nekk beneen nit, parce que loo xamante ne am na loo xamante ne buñ la ko defee maanaam mën nañ la soppi def leen noo melul quoi. Comprendre nga la. Après ci laa ko topp di ko jamate di ko jamate di ko jamate. Xam nga may fàttali ko image yi sax, xam nga ba léegi damay toog naan non, est-ce que man la quoi. Xam nga mu daw ma topp ko di ko jam di ko jam ba mu daanu, ma jam ko paaka bi bu paaka bi jeex mu bàyyi ko moom, bàyyi paaka bi ci moom. Pour man dee na. Ma jubali police ñëw ne leen rey naa nit parce que dama ñëw fii déposer plainte, ngeen ne doo leen jël sama plainte, mais rey naa. Xam nga par juste gars yi ñu woo leen ne leen am na benn waay bu fi agressé benn waay affaire yooyu nangam nangam.
Kaddu yi mooy kaddu yi mu yëkkati ci penc mi, muy kaddu yoo xam ni ñenn ñi dal nañ ci kawam, ñenn ñi nee nañ dafa def erreur de communication. Ba gis naa sax benn texte boo xam ni xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg, xaw ma ndax mag gee ko wax wala waxu ko, muy Papa Sow. Nee nañ dafa wax ni lii papa li Ouza Sow di nettali traumatisme la ak ay gént ak ñàkk ànd ak xelam la, waaye nee nañ li muy nettali du histoire bu existé. Loolu mooy texte bi ma gis, xaw ma nag ndax mag jee ko wax wala waxu ko. Wala kulli xaal, li nga xam ne daal moom mooy texte moom mu ngi wëndeelu ci réseaux sociaux yi. Waa ginnaaw bi de man li ma ci def jàngat mooy Ouza ku jara jàppale la, ndax imagine nit koo xam da nga tëdd di nelaw wala boog da nga ñëw nekk ak nit mu jël boisson jox la nga naan, sa moroomu góor, sa moroomu góor mu jëfandikoo la. Bi nga demee ba ximbiliku nga yëg ni yow mi kat am na lu maanaam am na luñ la def. Comme jàpp nga ni ci réewu démocratie nga nekk, ci réewu yoon nga nekk, waaye nag ñu bàyyi xel ni fële nga xam ni mooy ca France, xam ngeen ni lépp lu jëm ci wàllum borom ñaari tur yii di ñuy wax fii ci Sénégal, ñoom amuñu ci problème. Su fekkee nag dafa am lu ñu la def mu xaw a laale ak borom ñaari tur yi, donte ni ki la ko def bi mu la koy def mën nañ ko tuddee viol, ndax ba mu la koy def yëgoo ko. Waaye ñoom su fekkee da nga yem ci jox leen li nga xam ne mooy fee bi, daanaka ni mën nañ koo atteere ak lii xaw fii ci Sénégal ñu naan ñoom neexu leen, ndax nee nañu France amuñu problème ak borom ñaari tur yi. Nee nañu France daanaka ña xaw nañoo mer ci Sénégal góor jigéen ñi ñu tëj. Nee nañu France daanaka ni pression itamit am na buñ koy teg Sénégal ngir ñu libérer góor jigéen ak yu baree baree bari. Da nga koy dégg ñu koy wax ci France, mu leer ni la ñoom amuñu benn problème ak borom ñaari tur. Ginnaaw bi moom xelam may ko, ndax li mu def amul benn sénégalais bu ko ci yedd, bu kenn jëfandikoo naan Ouza dafa tàqale ko xelam. Nit a ñëw fekk ko doroge ko jëfandikoo ko, mu yeewu Li tiital àdduna bi, li jaxase àdduna bi yëpp, jaxase ay réew nga xam ne réew yi am fayda yëpp bañ ñoon ko, muy mbirum góor jigéen. Amérique gee kenn ñemewu koo def ci Trump ak yeneen i yeneen i ak yeneen i pays. Loolu nga yow yeewu ni sa moroomu góor def na la ko, nga dem defi plainte bi la yoon may, nga gis dara avancé wu ci, nga dem jëfandikoo li nga xam ne moom mooy sa doole, ñu tëj la ci kaso. Nga am courage nag mën a toog ci Sénégalais yépp daal di koy wax. Fii am na ci ay xale yoo xam ni li leen teg li leen dal mooy jenn waay moo nekk ci kër gi wala ci luye ci biir kër gi di la sàkku wala mu lay def yoo xam ni lenn ci yooyu ci yoon da koy bañ, muy jël xale boo xam ni da nga koy wan sa awra wala nga koy joxoñ wala nga koy nangam wala di ko wan. Yooyu yëpp dafa bokk ci xeet yi nga xam dañ koy attee ci viol, wala nga génne paaka wala arme wala sax nga koy jox xaalis di ko neexal. Yooyu am nañu koy dund ci biir kër yi fii ci Sénégal te ñoo xam duñ ko wax. Famille feeñee rek mooy dafa dem ba yëfi ëpp lox wala dafay dem ba xëy na affaire yi jàll feneen, ñu doog a jàpp kooku dugal ci kaso bi. Mais ñu bari ñu ngi koy dund ci biir kër yi. Léegi nag loolu nga xam ne ñun ñëpp kenn rafetluwu ko, muy am ci suñu biir kër yi, ñun ñi di ko nëbb, kenn rafetluwu ko. Tey moom la Ouza def, muy luñ ko def ci biti réew, muy loo xam ne yóbbee na ko traumatisme, parce que ku xamoon waa ji démb ci farloom, ci bàkku, ci njaxlaf, am doole ak yu baree baree bari, nekk ak xelam. Ku gisoon Ouza bu démb, tey nga gisaat waa ji, ñun la kii mooy kii démb. Munoo balaame mukk fee bi mu def, munoo balaame li mu def ak li mu wax, munoo koo balaame. Ndax sénégalais itamit leen nay mën a xew tey bu ñu xëyoon xëy rek, supposons ñu xëyoon xëy rek gis Ouza mu indil ñu xar kanam bu mel nii, te ñu xamoon Ouza bu njëkk ni mu meloon. Léegi kan ci ñun mooy taxaw nag après di poser ay questions? Boo sàggantul sax mën nañ koo ji ñu nekk. Nit mën naa taxaw sax boo demee ni da doon doroge biti réew, nit mën naa toog ni boo demee sax dafa sida, nit mën naa toog ni boo demee dafa lu nekk mën nañ ko koo jiiñ. Léegi nag nit ki jógee ci loolu, ñu tëj ko kaso ci loo xam ne injustice la, parce que liñ ko def dafa metti, mu riposte ak ci phénomène bi mu ko mën a defee, te lépp ñëpp xam ne loolu dafa ñaaw. Amul kenn koo xam ne ci ñun toog nga góor sa moroom góor ñëw lëng la wala mu lay raay lu dul da ngaa réagir fi nga nekk. Waxuma laa nag koo xam ne yow dañ la koo def ba pare filmer la, jël vidéo yooyu di ko partager, nga ànd ak sa xel ba pare toog noonu bàyyi mu sedd. Li ko xelam may la def, te li ko xelam may amul kenn ku ko ci yedd. Te ñi naan dafa àndul ak xelam, nañu bàyyi di wax loolu naan dafa àndul ak xelam ci li muy wax. Texte bi ma gis daal, su fekkee ni rakka Papa Sow moo ko def, loolu jaaduwul. Na ko ñi nga xam ne mooy ñenn ci ñi mën a jàppale ñi ko ay nañ ko wutal sociologue, waaw, nañ ko wutal sociologue bu ko taxaw, bu koy assister di waxtaan ak moom. Loolu mën na koo dimbali mu dellu si, mais su dul loolu rek mën noo am fu mu ko yóbbu. Mbokk yi, bala ñoo wëy ci ñamale gi ba tey, dafa am fan yi benn communication bu gaañi ma ne woon boo xam ne gis naa xuru xara njëkkee woon na ko taxaw moom ak ñeneen, mais jarul ñu leen di tudd. Li ma ci yitteel rek te muy message bu may yóbbante waa Xalaat TV la. Dafa amoon lu xew ci réew mi muy ay manifestation, wala la ko jiitu dafa amoon lu xew ci réew mi muy ak njaay doole gu Macky Sall nekkee woon ci réew mi, teg injustice bu mag sénégalais yi, teg ko ab opposant ci réew mi, jàppale ëpp ci njabootam, ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan ci manifestation yi, ñenn ñi ñu exilé leen, am ci ñooñ dañoo dem ba doyal ci réew mi, ñàkk yaakaar, jël gaal gi faatu ci réew mi, ku ci mel ni ñoom Papito Kara. Loolu ñu doon def nag, réew mi dem ba jaxasoo, kenn ku ci nekk ci sa façon de faire. Ñii jàpp nañ ni seen arme moo nekkoon jël téléphone portable di filmer ñi raxoon policiers yi te duñ ay policiers, ba ci la France defee woon liggéeyam bu am solo bi. Ñii di dénoncer ci niñ ko manee, waaw, ñii di def seen façon de faire. Tey am na ci ko ku nekk ci gouvernement bi koo xam ne ay xale taxawoon nañ, tey mi ngi ci gouvernement bii, ay xale taxaw nañ ni moo leen doon jox essence ñuy taal, moo leen doon jox xaalis ñuy taal. Donte ne loolu ku demoon ci histoire politique doo fekk benn leader bu doon def ak ñaawteef ci jamono yooyu nga dem ñu ne Ousmane Sonko moo la ko sant, moom la demal nga taal. Keroog bi gaa ñi waxee daan ni ku dee sa yaay juraat, ci la Ousmane Sonko génn ni maa ngi dégg xale yi naan ku dee sa yaay juraat, waaye dee sax du ci am bu soobee Yàlla. Bu wax jooju am nañu ko manipuler, dagg ko ni Ousmane Sonko moo ni ku dee sa yaay juraat, ba am na ci wax ju ñàkk teggin ku ci génn benn ministre waxoon ba tudd way jur Ousmane Sonko te yoonam nekku ci. Foofu réew mi tolloon nag, Xalaat TV di defoon doon def liggéeyam façon de faire boo xam ni Bu dee sénégalais ñi ngi doon topp li xew, à part GCB, à part Xalaat TV, à part Oustaz Makhtar Sarr ci chaîne YouTube am boobu, daanaka ni ci Sénégal ñooñu ñoo njëkk a découvrir li nga xam ni mooy internet ci wàllum mënees na cee ndeke liggéey comme ni nit di xëy di liggéey ci télé ñu lay bàyyi xel. Loolu ñun du bàkku, mais bokk na ci ñi ko ci njëkk a def, maanaam ñi ko ci njëkk a gëmloo sénégalais yi. Man bu doon luñ ko mën a wooyee révolution bi, ñun ñoo ko tijji. Waaw, muy Oustaz Makhtar Sarr dem ci seenam di def ay émission, choix bu nekk woon ci seenam di def ay dialogue, di def ay émission, Xalaat TV ne ca émission am jàllale benn voix, sénégalais di ko ci déglu. Lii nag mooy wëy di wëy di wëy, ñu ñëw ba ci jamonoy Macky Sall, Xalaat TV utiliser benn voix boo xam ne kenn xamul kan la ba léegi, di def façon de faire am ni mu mën a jàppalee sénégalais nii comme ni nga xam ne noonu lañ doon defee seeni mbir. Léegi nag ñu ñëw ba agsi fii, am ni si jaar fi, ñu raxas lépp. Nga xam ne tey bu fekkoon jëmm jooju ku ñu xam la, ka doon wax voix boobu ku ñu xamoon la, mu toog, li ñu wooyee amnistie bi dafa yóbbaale mboolem loo xam ne lu xewoon la ci jamono jooju, couvrir lépp. Léegi nag ay gars yi mën a benn communication di wax ne Xalaat TV voix bi ñu changé, ki ci doon wax ñu ni Ndiaga Seck la. Yemuñ ci Ndiaga Seck la, ñu ni xool leen, seetlu leen Xalaat TV, ñu ni bi ñu jàppee Ndiaga Seck ba léegi voix boobu déggatu leen ko. Xam nga lu ñu jublu ci loolu? Parce que avant ñuy jàpp Ndiaga Seck mëne woon nañ communication boobu, mais dañoo bëggoon waa Xalaat TV réagir, daal di déedéet. Waaw, benn waayu taxaw foofu daal non, du Ndiaga Seck nangam la, mais dañoo njëkk commencé diaboliser naan voix bi, voix bi, voix bi, kenn faalewu leen. Ñu jekki-jekki daan ne Ndiaga Seck la, parce que biñ jàppee Ndiaga Seck ba léegi voix boobu génnatul. Et pourtant waxuñu dëgg. Ku yàgg a seetlu xam nga ni voix boobu doon jàll avant ñuy jàpp Ndiaga Seck di ko wax ci mbirum borom ñaari tur yi, doon na def ay jàngat. Ku bëgg nga dem xoole ji. Léegi nag dañu dem ba tollu ci jamono bii mu am ay chaînes yu leen sonal. Xalaat TV ci la bokk, Solution TV ci la bokk, Feeñal Digital mi juddu barki démb di liir ci la bokk, moom daa judd rek jaaxal leen. Beneen chaîne bi mooy chaîne bi nga xam ne fan yii ñoom it daanaka gañe wuñ ko ci seen façon ni ñu ko bëggee woon, mais ñi ngi commencé di ko gañe ci ñoom ci seen façon de faire. Du ma tudd chaîne boobu moom, ñoom ñi ngi koy gañe, mais dafa am chaîne yi ma la limal da leen a jaaxal. Léegi nag benn am na luñ bëgg, moo tax may ñaan. Li waral sama wax ji dafa am lu may ñaan. Damay ñaan buri ak ña nekk Xalaat TV bu ñu mës a tontu ci provocation boobu, ndax képp kuy sénégalais, man de xaw ma kum doon, man xaw ma voix bi kan la, waaye mën na maa yëkkati sama kàddu ne moom du Ndiaga Seck, ndax dafa am façon ay liggéey yoo xam ne boo ne jàkk nit ki te xam, waxuma Ndiaga Seck amul xel, waxuma amul maayen, waxuma amul dégg-dégg, waxuma, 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 mais ku doon dégg Ndiaga nga dem dégg voix boobu, yow nit ki, yow miy déglu, xam nga ni kii ngay wax du Ndiaga Seck. Mais dafa am provocation bu ñu bëgg, mooy buri xëy xëy rek toog daan ni waaw, ñu ngi wax naan voix boobu Ndiaga Seck la di wax, li ñuy wax xamuñ ci dara, voix boobu man la. Gis nga bis bu buri waxoon loolu, su boobaa ay nit mën nañ caa jaare collé motif, parce que am na ay vidéo yu ñu bëgg a sulli, am na ay vidéo yu ñu bëgg a wax, ndax ñu bari ci ñoom ci responsable yi toog nañ ci télé yi naan Xalaat TV mi moo doon santaane ñu doon taalee dëkk bi. Et pourtant bi ngay wax ne Xalaat TV moo doon santaane nit ñi taalee dëkk bi, ci jamono boobu am na ay vidéo yoo romb, ay nit yu yor pistolet, soluñu tenue, duñu ay policiers. Romb nga ay vidéo ay pick-up, ay ponkal yéeg ci yor ay yett ak jaasi. Romb nga ay vidéo ñu génne ci ay bërëb dugg ci dëkk bi, am ci ay pick-up yu fiir ay xale. Et pourtant romb nga ci vidéo yooyu. Ana ñu ñooñu? Ana nervi yi? Ngay wax ci benn chaîne boo xam ne li nga jublu ci wax waa ji rek muy bëgg borom voix bi génn, waaw, daal di wax, daal di feeñ ni daa di man la. Su ko defee su boobaa nag après gars yi mën a benn combat am yuñ bëgg. Li waral wax ji mooy damay ñaan Xalaat TV bu ñu wuyu ci provocation boobu. Su waat daganoon léegi mën naa jël kaamil man waat ni xaw ma voix bi kan la, mais mën naa waat ci Yàlla ne du Ndiaga Seck. Te communication mënee woo ko lenn lu dul ni bëgg rek Xalaat TV baj-baji yëngatu.
Bu ko defee daan ni ah diw la, wala boog buri taxaw daan ni man la, wala mu ni soxna sii la, mooy ndaw soos di muuru, wala mu ni beneen journaliste bi la, wala mu wax ni keneen la, wala ñu toog ni sëñ Saliou Gueye la, wala keneen la. Bu ko defee ñu ne ah kon waa ji moo doon def voix bi, kon kii moo doon santaane nangam, kii moo doon santaane nangam. Et pourtant bi ngay wax loolu, am na ku toogoon ni dem leen taali ji kër Ousmane Sonko. Am na ku taxawoon daan itamit Ousmane boo xatee nangam dañuy dem kër fekk këram fekk ko fa yanu ko. Am na beneen waay boo waxoon itamit nañu daggate Ousmane Sonko, nañ ko rey. Et pourtant bi ngay wax loolu, Moustapha Diakhaté taxaw ne fii daan dinañ rey ñii, jàpp ñii, delloo ñii, nangam ak sàngam. Kon loolu lu ma doon yóbbante Xalaat TV la ngir ñu bàyyi ci xel bu ñu wuyu ci provocation yooyu. Mbokk yi, ñu tàmbalee liggéey bi, waxtaan wi ak wàññi teg njëg yi. Li gën a jaaxal nag ak manque de respect bi am ci yëf yi, man awma problème mu njëg yi yokk parce que ñoo ko wàññi woon, te jàpp naa ne bi ñu koy wàññi dañoo bëggoon lu neex Sénégalais yi ci bi Ousmane Sonko di nekk ci bopp primature. Loolu itamit ñu bàyyi ci xel, c'est très important. Alors Ousmane nekk ci bopp primature 2 at, Banque mondiale ñëwul, FMI ñëwul, ñu bari téye seen loxo, Ousmane nekk ci bopp primature. Xam nga am na ñeneen ñuy manipuler ni nañu xam ni Ousmane ak ki nga xam ne moom mooy maître Bamba Cissé defoon nañu annonce ni njëg yi dana yokkuwaat fii ak ci kanam. Ñu ne am na ay ministres yoo waxoon ne njëg yi dana yokk, kon xamoon na ni njëg yi dana yokk. Mais bi ngay wax loolu itamit, il faut nga bàyyi wàlla xel ni bi Sénégalais yi ne ci jafe-jafe ci diggante boobu ci 2 at yooyu, il faut nga rappeler waale yow mi wax loolu ni FMI dañoo ba ngir Ousmane Sonko mi ne ci bopp primature, Banque mondiale bañu ngir Ousmane Sonko mi nekk ci bopp primature. Il faut nga waxaale loolu ni Sénégal ci jamono jooju jim tolloon, ci xat-xat yooyu mu tolloon, Ousmane dafa am yu bari yu mu tegoon ngir li ñu doon wàññi ngir mën a wàññeeku. Yéen ñi manipuler faaw ngeen dugalaale loolu. Léegi nag du ñàkk dinañ déglu ji ca Ousmane Sonko ci Assemblée nationale wala Ousmane Sonko ci wàññi teg njëkki, ban discours la ci mënee woon ginnaaw bi nga xam ne nekk na ci bopp primature 2 at, amul benn njëg bu wàññeeku lu amul benn njëg bu yokk lu bu wàññeeku, yépp wàññeeku. Wàññi lañ doon dégg, waaye yokk moom wax dëgg Yàlla dégguñu ko woon. Lu ñu gëj a dégg ci ay nguur muy wàññi nañu. Ñu dem déglu ji Ousmane Sonko te dellu si waat.
Ñun bi ñu egsee, suñu principale priorité, c'est d'abord une priorité sociale, mooy nu ñuy def ba wàññil askan wi coono gi ñu dund. Yàlla xam na ne bu ñu fi fekkoon réew boo xam ne donn nañ ko ci un taux d'endettement de 70 %, 75 %, 80 % sax, kon tey njëg yi mun nañ ko wàññiwaat de moitié. Mais malgré tout, bi ñu egsee laa ne la mettre en place un comité, ñu liggéey ci primature ba aboutir première mesure de baisse yi nga xam ne ministre yi fàttali nañ ko léegi. Am na première mesure de baisse yi nga xam ne ceeb beeg diwlin beeg suukar beeg ñoom la ñoom seen la woon. Deuxième mesure de baisse bi, ñu def ko ci électricité bi, ci carburant bi, muy super bi, muy gasoil bi ak yeneen yu ni mel. Kon loolu li muy firnde mooy ñun li ñuy teel mooy askan wi.
Kaddu yi mooy kaddu yi nga xam ni moom la Ousmane Sonko yëkkati. Léegi nag sànq li mu ubbee ni manque de respect bi nga xam ne moo ci am, muy dañoo xëy lu kenn comprendre lan la, ndax man dama jàpp ni état bu Sénégal nawloo na Sénégalais yi, ñoo wàññiwoon njëg yi, bu ñu xëyee yokkaat ko, loolu ñoom ñoo xam fi seen yëf toll, loolu d'accord naa. Léegi manque de respect bi mooy nga xëy jiitew askan, nga xëy yokk fii 10 dërëm, 15, xëy yokk fii la la neex, amul communication, du alerte, du dara. Te mu am ci ay Sénégalais yoo xam ne ginnaaw bi ñu wàññee njëg yi ci biir seen loolu ak salaire bi ñuy am, li muy néew néew, li muy bari bari, seen calcul, seen nangam, parce que fii ñu toll nii am na ci kook ab dépense moom day dépenser rek, parce que amaana Yàlla dogale ni mën na ko wala calcul ci lu bari. Mais am na ci Sénégalais boo xam ne dépense am ni mu koy organiser, bu weer bi dee loo ko ci laalal rek indil nga ko ay jafe-jafe. Man d'accord naa sax ñu def communication, Al Amin Touré génn daal ni ah état bu Sénégal de ginnaaw bi ñu wàññee njëg yi ngir toppoon seen bànneexu bakkan, ngir bëggoon xëy na nangam seen nangam, dañoo toll ci jamono joo xam ne jamonoy crise, dañoo toll nangam ge état bi dafa tolluwaat daal bëgg a yokkaat njëg yi ba jamono neex ndax crise bi am nangam, nga mu ànd communication nga expliquer Sénégalais yi. Wala ñu ni ko dat sàngam kat buñ ci yàggee yaakaar nañu ni mën nañoo yokkaat njëg yi, bu ko defee Sénégalais yi daal di xam. Mais amuñu lu dul rek xëy gis communiqué ñu ni kat Ci samedi bii njëg yëpp yokk na. Nga xam ne nit toog na ci pompiste bi, ñu jaay ko, mu ñëw, mu joxe lim daan jënd wala lim daan defee plein, ñu ne ko des na. Lu xew? Mu ñu yokk nañ essence bi. Boo deful ndànk sax jàppante nanga mën na faa am, parce que amul communication bi ñu koy yokk. Ñaareel bi mooy ministre yi xëy ni mes ndekk ñoom ñëpp dem nañu vacances wala ñu ngi en congé. Ñu ni déetawaay, président de la République xëy ni mes, moom tamit nee nañu dafa am visite privée bu mu am, boo xam ne daal visite privée la. Après da ngay jàngat, xalaat ni est-ce que lii mooy nawloo sa askan? Est-ce que lii mooy taxaw sa askan? Est-ce que léegi nag mu des jàngat bi nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko dafa nekk ci bopp primature 2 at. Wax naa leen ko, ñu toll ci jamono ba tàyyi Ousmane yëkkati kàddoom, woo diaspora bi, woo Sénégalais yi ñu cotiser. Man ma xam ay nit yu ci cotiser ba man mii sax doon ma sant ngir ma cotiser. Alaaji Sanjoogu mi ngi xam ngeen ni woote yi mujjoon a woote cotiser dafa dugal xaalis. Ñun ñi ñëpp dañu doon campagne pour ñu dugal. Waaw, boo ñu wooyee daan ñu wan ñu ni ñuy dugalee, daan ni réew mi fi mu toll faw yéen tamit ngeen di ci jàpp, faw ñëpp jàpp ci dugal. Moom itam ba pare daal ñun nañu dugal. Ma ne ko: "Ah Alaaji, li ngay def ndax wóor na?" Ma ne ko: "Ah Alaaji, ma ne affaire yi nangam de." Waaye keroog bi ñu demee le 8 ba Ousmane tudd Sonko tudd ñaari jëwriñ, daan ne kii am na fu ñu ko tegoon, ñu ngi koy saytu ndax jàpp ñi ngi xool fa mu nekkoon, dafa mel am na lu mu fa luubal, ni keneen ki itamit dañ koo épinglé ci xaalisu Sénégal. Keroog la Sénégalais yëpp commencé gis ni bi ñu bañee topp waxi Ousmane Sonko jooju la am ñu ne ñun du ñu jël suñu xaalis di ko cotiser ñoo xam ne xamuñu fu muy dem. Ndax dafa am méthode bu Assane Mesere doon wax ni moom la Baye Fall yi yore, te loolu day tax ku ñu laaj nga jox leen. Muy dañ lay laaj li nga am, def ko fi nga xam. Exemple, boo gisee Touba ca kanam mën a exister, dafa laaj Sénégalais lu ñu am def ko fu ñu xam. Buñ la laajee ni la lii laa soxla, nga jékki-jékki gis ñu la ñoo fi def tali bii, ñoo fi def lamp yi, ñoo fi def lii, ñoo fi def lii, ñoo fi def lii. Sénégalais bi dem gis benn kiosque wala mu gis benn nangam, ñu ko joxeel 1000 francs pour nangam, pour avancement dëkk bi, da nga koy joxe, parce que da ngay joxe li nga am, ñu koy defal fi ñu xam. Sénégalais yi doon cotiser ngir jàppoon ne réew mi dafa ne ci ay jafe-jafe. Ousmane nañu serré ceinture ba gis ngeen ci dernier communication bi ci biti réew, ci Assemblée nationale, dafa wax ni nañu dakkal tukki yu bari yi, ni jox na ministre yëpp ndigal ak DG yi nañu arrêté tukki yi parce que réew mi dafa ne ci jafe-jafe. Mu ni nañu wàññi nangam, nañu wàññi nangam, dem ba ni na Sénégal yi nañu serré ceinture. Mu amaat leneen lu xew muy ci 2 at yi. Ci 2 at yi du jafe-jafe yi am ci biti réew kese de, muy dañoo ci 2 at yi càcc gi amoon, loolu la ñu dakkaloon. Moo tax Sénégalais yi mënoon dund, ñu am li ñu am. Sénégal benn réew ëpp ko xaalis, Sénégal benn réew gënu koo war a mën a dund. Mais Sénégal am na xaalis, mais xaalis bi la kenn xamul woon fan lay dem. Oustaz Mbacke si la wax na ko keroog, muy wax ju daw yaram, mais wax jooju mooy li am. Depuis 1960 ba léegi da ngeen a xool tracé wu ñi jaar ci réew mi, ñi ko yoroon. Yow moom l'essentiel mooy boo xasee ni ci réew mi, yow moom da ngay jekk, say mbokk jekk, say jabar jekk, say mbokki jabar jekk, say xarit jekk, say am di jàmm jekk, mais réew mi di gën a ràgg. Nga gis nit mën a yor nekk ci fonction depuis jamono yi Abdou Diouf ba léegi, nekkoon fonction de fayee ko 1 million wala 1 million 500 wala 2 millions, loolu la doon fayee ko de. Mais ci jamono ji ba léegi vie am changé wul ci ni mu doon dundee. Alal ji muy dundee fan la jógee? Ci jamonoy Abdoulaye Wade ba léegi am na ci koo xam ne ba léegi amatul fonction, mais vie am changé wul ci ni mu doon dundee. Fan la jëlee alal ji mu doon dundee? Loolu ay laaj la yu Sénégal yi laaj. Jamonoy Macky Sall ba léegi xam ngeen ni am na ci ñoo xam ni ba ilaa yawmina haada mosuñoo xëyuñu, gontuñu, yettuñu. Salaire bañ doon fayiku mënta ànd ak liñ doon maye, te ba léegi même vie la ñu yor. Fan la liñ doon dundee jógee? Moo tax keroog bi Idrissa Seck remplacé Aminata Touré, mu xëy bi di woote di laajte ay document, Mimi Touré dañu ko da ngaa gëj a liggéey, affaire yi nekkatu ci ay document, mi ngi ci ay ordinateur. Te loolu bari na, maanaam réew mi ku ci ñu ci mas a jaar, ñooñu moom seeni mbokk ak seeni jegeñaale ak seeni jabar ak seeni mbokki jabar ñëpp moom jekk nañ, kenn amatu ci souci. Li waaj doon nettali ne xam ma ban régime dafa ñëwoon, biñ ñëwee nee na li njëkk a wax mooy amatuñu souci xaalis, amatuñu problème mu xaalis. Kon réew mi am na xaalis, xaalis bi demul woon ci Sénégalais yi. Loolu itamit mooy li président Diomaye doon wax.
Wane ni jox yor bale ni jox leen ma, ma dàq sàcc yi. Wax yu baree bari ni jox leen ma réew mi, su ma ñëwee lijjanti ko. Ñu jox ko réew mi, di jàpp nit ñi, di jàpp nit ñi, di ay alal ay alal, xëy xëy di libéré ñëpp ba mu des jenn jigéen ci kaso bi muy Tabaski Ngom. Ñëpp dem nañ. Kon bu ñu kenn dugal suñu bopp naan ñu jafe-jafe àddina bi nangam sàngam, jafe-jafe àddina bi amoon na, réew yi di jot ay financement, réew yi di jaxasoog Banque mondiale, di jaxasoog FMI, te réewul am na ci ñu bari ñoo xam dañoo yokkoon seeni prix. Sénégal amul FMI, amul Banque mondiale, organisme yi di leen xeex ndax Ousmane Sonko mi bokk nekk ci bopp primature. Ousmane Sonko ni Sénégalais yéen a ngi fi, duñu ragal, duñu tiit, duñu jàq, ànd ak Sénégalais yi ñu wàññi ceeb, wàññi dëwlin, wàññi essence, wàññi gasoil, wàññi fer, wàññi ciment. Tey ñu xëy xëy rek yokk ko ni amul benn communication boo xam ne def nañ ko ci. Loolu la ñuy wax ni jaaduwul. Ñoom ñoo wàññi woon, bu ñu yokkee amul problème, mais nga xëy wax ak Sénégalais yi. Waaye liñ ci jàngeet mooy, wax dëgg Yàlla, mooy ki ñu teg ci bopp primature mooy mënta remplacer ki mu remplacer, mënta remplacer ki mu wuutu. Wax dëgg Yàlla, mbubb miñ ko solol jotu ko wala ëpp na ko. Ki ñuy teg fële ci gaz et pétrole ak mine munu ko. Loolu la Sénégalais yi seetlu, muy Ousmane Sonko dafa mel ni moo nekkoon kii mën a yor Sénégalais yi, yor Sénégal. Loolu la ñu ci jàng. Man yoonaa jënd jëmm, ma ne ko sawaay, man daal sama bopp ba léegi jaxasoo na. Ma ne ko lii mbaadu ki fi ne day dafa bëgg a wan Sénégalais yi, wan àdduna bi ni leen kii Ousmane Sonko mooy solution wu Sénégal. Wax dëgg Yàlla, du wax ju neex dégg, mais xool leen li xew. Saagante yi woon ci réseaux sociaux yi tàmbali waat na, wax ju ñaaw ji woon ci réseaux yi tàmbali waat na, prix yi yokk nañ ko, essence beeg kii bi nu ñu koy waxteeti, fer bi ak ciment bi delluwaat na fa mu nekkoon, ceeb beeg diw bi kenn ko yéen wax leen fañ ko waxoon ne fa la nekk. Ñu ne ut nañ xawma ñaata jeune pour ñu xool kii bi, dara, lépp dellu na fa mu nekkoon. Moo tax ma ne waa ji dafa mel ni dañoo bëgg a wane ne Ousmane Sonko mooy solution wu Sénégal. Au moins moom bi muy nekk ci bopp primature moom am na maanaam njub xocc gu Sénégalais yi doon gis. Mais le fait que mu jugee fe am na yoo gis, loolu war na ñoo wax lan la pour ñu daal di koy mën a xam. Mbokk yi, mbiru déclaration patrimoine, wax naa leen léegi ni leen fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina. Wax waxaat du bari wax, ndax am na ci ñooñ am nañu ñeme Yàlla gu toll ni gaa ni waa ji Ousmane Sonko dafa dugg ci bopp primature di mos, ñu jox ko budget muy lekk. Bi mu demee ba gis ne ci la ñu war a jël big bi dàq ko, ci la commencé wax ci fonds politique. Dama bëggoon ñu àndandoo. Yéen a ngi fàttaliku Ousmane Sonko bi mu génnee livre Solution, ci la invité woon ñoom Papa Alé Niang, ma jëm kii, subhanallah, kii Cheikh Yérim Seck, Maïmouna Ndour Faye, bari nañu. Dañuy dem déglu ji foofa Ousmane Sonko, ndax gaa ñi wax naan Ousmane mi ngi doog a wax ci lii. Du ma ñëw sax ci le huit beeg loo xam ne récemment la, damay en arrière, ñu dem xoolu ji bi Ousmane Sonko di def livre Solution bi, ñu dem déglu ji lam ca waxoon ci fonds secret, fonds politique, ñu del si waat.
Aw ñëpp di wiccaxu, dafa fekk ku ci nekk woo nañ la rek ñamal la. Fonds politique yi foofu lay jóge, parce que mënul jógee ci budget de l'État. Soo ko waxee nag ñu ne la waaw, mais c'est pas réaliste. Moo tax ci livre dama ne fonds politique yi dañ koy remplacer ak fonds secret. Ñaar yooyu bokkul. Fonds secret mooy am réew dafa am ay dépenses yoo xam ne c'est des dépenses sensibles, kenn mënu koo bind ci budget boo xam ne da nga koy def ci site ministère de l'Intérieur, ministère des Finances du moins. Fonds d'espionnage mënoo ko bind, mënoo ne Sénégal day espionner réew sàngam, 500 millions lañ fa prévoir. Yooyu dafa laaj ñu def ko des fonds secrets. Mais fonds secrets yooyu, d'abord dañ koy voter à l'Assemblée. Bu ñu paree, c'est des fonds yoo xam ne dañ koy contrôler. Proposé naa une commission mixte boo xam ne dina am deux députés de l'opposition, deux députés de la majorité, un présidé par un magistrat de la Cour des comptes qui prête serment. Ñoom ñooy dem vérifier la régularité des dépenses qui ont été faites sur ces fonds politiques. Mais dans une démocratie, Dans une démocratie, mënul am benn dërëmu citoyen bi boo xam ne dañ koy jox kenn mu koy fooy nu mu ko neexee, loolu du yomb.
Ginnaaw kàddu yi ba tey, dañuy déglu ji Ousmane Sonko 2016, wax na ci même jafe-jafe bi ñu nekk. Ñu déglu ji ndax ki naan Ousmane Sonko bi mu yëgee ni ñu ngi koy bëgg a dàq ci la commencé di dénoncer mbir yi. Ñu dem déglu ji en 2016 Ousmane Sonko, ñu dellu si waat.
Bokk na suñuy mesure d'ailleurs, dañ ne les fonds spéciaux, il faut que ñu encadrer ko. Ay fonds secrets la, il faut ñu encadrer ko, mu nekk lu ñuy contrôler également, parce que am na bu ne Assemblée nationale, am na bu ne présidence de la République, am na leneen luñ ko mën a méngale te tëj nañ fi jamono ji.
Léegi nag ñu ñëw en 2026, ndax la nga doon dégg ca Ousmane Sonko 2016 di ko dégg ci 2017, 2018, 2019 ba 2026. Ñu dem déglu ji Ousmane Sonko 2026, ndax li mu doon wax ci fonds secret, fonds politique yi, ndax am na benn changement bu ci am. Ñu déglu dellu si waat.
Du loo xam ne dañ ñu ko imposer, ñun ñoo taxaw ne Sénégalais yi warul am benn 15 boo xam ne alalu Sénégalais yi la, ñu dénk ko nit ne ko lu la neex def ci te kenn du xool. Loolu ñun ñoo ko wax. Président kenn waxu ko ni dañuy supprimer fonds politique, ndax ñun mosuñu wax loolu. Waaye dañ ne il faut ñu xool réew yi ñu ëpp doole foofu. France am na fonds politique. France, président amul fonds politique, premier ministre moo am fonds politique. Waaye fonds politique dañ koy contrôler par une commission boo xam ne deux sénateurs, deux députés, ci loi de finances rectificative lañ ko inscrire. Pourtant ñooñu ñu ëpp doole foofu.
Mbokk yi, lii dañu ñoo ko déggandoo, muy koo xam ne depuis 2016 benn kàddu bi muy wax ci fonds politique, loolu la dugal ci programme muy Sonko 2029, non, 2019. Bi Diomaye ñëwee 2024, ñu jëlaat programme bi defaat ko ci Diomaye 2024. Fu mu mas a toog wax na ko. Léegi nag benn problème képp nag moo tàqale Ousmane Sonko ak ñii dal ci kawam, mooy xam nga fonds politique yàgg na fi, gaa ñi yàgg nañ koo am, gaa yàgg nañ koo am ci seen kees yeeg affaire defi yëf. Mais Ousmane benn problème ko indil jafe-jafe ak ñi ngi wax ak moom, muy yëf yi nañ ko contrôler. Léegi ban problème la gaa yi am, ban problème la gaa yi di bañ Ousmane Sonko, maanaam ñu contrôler affaire bi? Parce que moom dafa mel ni baatu nañ ko contrôler mooy problème, parce que bi mu ne nañ ko contrôler lañu ko yow am nga te bi nga yëgeen dañ lay dàq nga ci commencé wax. Léegi nag ñu dem, dañuy dem déglu ji Sanjogu. Gis naa démb teg na ko maître El Hadj Diouf, daf ñu am lu ñu waxoon loo xam ni léegi loolu président bu yor kees gu kenn dul contrôler, président bu yor kees goo xam ne kenn xamul la ca ne ak lu la ca neex def rek moo war a tax loolu am, ndax amul alal ju ni mel. Maître El Hadj Diouf moo ñu xamal Abdoulaye Wade bu mu seeti woon ca palais, mu jékki-jékki daan ni aide de camp bi lu nekk foofu, mu ne ko xanaa 20 nga fi de, non, mu ngi 50 nga fi, mu ne ko jox ko El Hadj, daan ni ko nag jox ko 20 millions yoo xam ne El Hadj daa war a tukki, jox ko 20 millions yu mu bàyyi këram pour 3 jours. Allahu akbar! Jox ko 20 millions mu bàyyi ko këram pour 3 jours, voyage 3 jours, jox ko 20 millions. Ñu dem ko El Hadj Diouf te dellusiwaat.
Comme Ablaye Wade. Wade dafa baax. Wade est tellement généreux. Dañoo waxtaan ba yàgg, may génn bureau, mu ne: "Colonel Cissokho, lan moo nekk foofu?" Mu ne ko: "Ah, man de am naa fi 50 millions." Mu ne ko: "Jox ko El Hadj wala 100 millions." Comme dafa la Wade damay ay 100 millions, ay 50 millions. Wala mu ne: "Kay gunge ma Amérique, damay dem Chicago." Bon, mu ne: "Colonel, jox ko 20 millions mu bàyyi këram pour 3 jours, 20 millions pour mu bàyyi ko sama kër." Xam nga kooku générosité la. Yegg Washington, jógee Chicago dem Washington, mu recevoir Condoleezza Rice, Condoleezza Rice, secrétaire d'État américain bu femme bu ñuul bi.
Ginnaaw kàddu El Hadj Diouf yi am na leneen. Massaly moo toog moom it ginnaaw bi Macky Sall doon ko may 2 millions par weer, par semaine. Maanaam Massaly daana jot 2 millions semaine bu jot. Macky Sall amul xaalis bu mu amee bu mu doon mayee 2 millions par semaine. Nga xam ne boo ko xoolee 8 millions la par mois la doon may Massaly. Léegi ñaata nit la ko doon defal? Ñu déglu Massaly li nga xam ne wax na ko ci Macky Sall, ñu dellusiwaat.
Chaque week-end Macky daf ma doon may 2 millions. Man, chaque week-end Macky daf ma doon may 2 millions. Quand il était premier ministre, quand il était premier ministre, joxoon ma oto, joxoon ma lépp.
Léegi lii ndax est-ce que nit ki moo koy génne ci poosam di ko joxe? Est-ce que ci poosu soxnaam la ko jëlee di ko joxe? Ndax jàpp naa ne liñ ko doon fay moom Macky Sall, bu ca génne woon 2 millions la cay des bariwut. Kon fan la doon jëlee xaalis bi mu doon may sawaay chaque semaine 2 millions? 2 millions lañ ko doon may. Lii nag la Ousmane Sonko wax ni am na ci ay xaalis bu ñuy nattal président boo xam ni dañ ko koy jox ni ko lu la ci neex def, loo ci def yaa xam, kenn du la contrôler, kenn du ko audit.
Mu ne xaalis boobu nañ ko contrôler ba xam fan lay dugg. Du ñu jàll te digluwuñ seen soxna soo xam ne fii la nekkoon ci benn rajo, rajo bi ne ci ndox mi. Ni nguuru Macky yi neexoon na lool. Lu xew? Mu ni daa na xëy xëy nit jox ko million ni ko ndékki ci. Waaw, ndékki rek. Léegi daana xëy dekk jeg ñu déglu femme bi te dellusiwaat.
Temps yi neexoon na de, da ngay toog TFM, kenn jam la 1 million ndékki, xamoo ko sax, mosoo ko gis. Fleur, des croissants, il te donne 1 million, ne la c'est ton petit déj, t'as jamais rencontré le gars, tu le vois pas. Mais man, en fait, je me disais c'est
Lii itamit ci nguurug Macky Sall la xewee woon. Léegi nag lii jënn jëmm ji taxaw daan ni léegi li doon jëm ci ay nit dafa bëgg Sénégalais yëpp gis ci seen bopp. Lii mooy problème am ak ñoom, ndax gaa ñi moom leen na am. Gis nga Sénégal, seetlu li ma la wax, Sénégal la bañuñu ko sàcc ñaare, mais dañuy bañ nga sàcc ba pare lekk ko yow kese. Gis nga nag, fii ak lii jógul ci réew mi, fii ak lii jógul ci réew mi, Sénégal bay boo lu waaye am demal bitim réew toog fa yàgg sa njaboot. Sama benn jigéen daf ma daan tooñ ay jamono ni ma: "Suwaay bi, wallaay su ma amee moyen ba indi fii sama doom yi dina ma kii." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ni ma: "Sénégal, xanaa gisoo li fi xew Sénégal, ni ñuy def alalu sénégalais yi, baadoolo yi di gën a am jafe-jafe, ñi gën a ñàkk di ñàkk." La ma doon wax ci sama taalif ba, ñi gën a ñàkk di ñàkk, ñi gën a sonn di sonnati. Mu ni lii ma gis nii, su ma mënee indi sama njaboot bitim réew dama leen di indi. Mais dafa mel ni rêve am boobu sax Yàlla nga koy dimbali, ndax dafa mel ni yóbbu na njabootam. Sénégal nag laa ni bés bu dee buñ ko bàyyee ci loxo yii, maanaam nañ ko bàyyi ci loxo yi ku ñëw ànd ak say nit lekk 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 ak say nit ba suur dem, ñeneen ñëw. Bis bu fekkee Sénégal ci loxo yooyu lay nekk ba àdduna tukki, lu waaye am demal bitim réew nga investir fa, ndax li xew ci réew mi ak ñàkk jom la. Nit koo xam ne loo doon wax ci nit démb ci lu baax war na nga ko, ndax lan? Muy ci benn poste buñ la woo, wala sax joxuñu la poste de, benn waay la ñu fal moo wala ni la kaay. Te moom fal giñ ko fal, liñ koy fay moom duyu ko de, mais yaakaarul lu dul ni dafa am lu mu yaakaar, budget bu mu yor, te budget boobu waroon na jëm ci Sénégalais yi, mu xalaat ne mën na cee jënd ay nit. Nga gis nit koo xam ne lu baax la doon wax ci sawaay, di wax ci lu baax ci kii, ba yàgg mu koy wan loolu, di wax lu ñaaw ci moom. Loolu ak ñàkk jom dong la, ak xaalis buy ñëw mu leer ne la xaalis bi yow du sa xaalis, xaalis bi. Te ba pare itam ñu bari dañoo démasqué wu, ndeke amuñu woon liggéey. Gis naa fi waa joo xam ni dañ daan wax naan sa waay ndeke lii la, homme d'affaires la, day dem bitim réew di jënd ay nangam di ko jaay. Waa ji gëmloo ni dama am ay place, ndeke fen rek. Bi ñu jekki-jekkee daal di buddi benn ponkal, jaayloo ko ngoram, mu jaay ngoram, ci lañ ko xëcc moom. Bi ñu ko xëccee, mu wan na li mu doon wax ci Ousmane Sonko lu baax, ànd ak waajooju di attaquer Pastef tey. Léegi mi ngi lambar lambari ànd ak waa ji, amul maanaam wan na Sénégal yëpp ne leen amul métier. Ndax bu amul métier, li mu doon jaay Sénégal yi ni leen ci lii ak lii ak lii laa ne, kon du lambar lambari topp benn waay boo xam ne leer na ko ni su fekkoon ni da koy fay 2 millions foofu ca poste boobu, lim ñu jaayoon ni moom la doon am ci société mi moo ëpp la muy am ci waajooju. Kon dañoo wan ni ñu ndeke da doon fen, amul woon métier, ndeke da doon fen, yorul woon. Kon Ousmane, problème am ak problème mu gaañi mooy nañu contrôler xaalisu Sénégal. Lii képp la. Léegi nag sénégalais yi ñooy xool ndax dañoo bëgg ñun sénégalais yi suñu xaalis ñun ñëpp ñu jot ci, wala ndax ñun dañoo bëgg sénégalais yi ñu fal Baye Assane Mesere. Su falee Assane, suñ falee Assane Mesere, man Souhaïbou ak samay mbokk, Sanjoogu ñu fal ko ak ay mbokkam, Modou Diouf ak ay mbokkam, Top ak seen i mbokk, Assane fal ñu, ñu ñëpp ñu nekk suñu mbokk, ñu jekk Sénégal di gën a ràgg. Après buñ jeexalee ñeneen ñëwaat noonu. Bu fekkee dañoo bëgg loolu, mën nañoo continuer ak li ñuy gis, nañ continuer rek. Su fekkee nag ñun suñu xaalis dañoo bëgg ni am na benn waay bu taxaw daan ne xaalisu Sénégal bi fii dem nañ ko contrôler. Léegi sénégalais ñooy xool, ku ne am nga sa choix. Am na ko am choix boo demee bëgg ni moom xaalisam dañ koy gaspiller, am na ko am choix ne sama xaalis damaa bëgg ñu koy contrôler. Lii nag la benn waay bu ñàkk teggin wax ju reewande, wax joo xam ne kenn xamul waxi lan la, ni lii dafa mel ni ñaari nit yu nekk ci baar di naan ba màndi ni tat. Bi ñu naandee ba naan ba ni tat, kenn ki ba max morom mi tëj, keneen ki woo ko waa koñ mi ni kaa leen ñu toj baar bi. Yaa mën a manipuler, wallahi yaa mën a manipuler. Xoolal misaal bu juunoo bii, xoolal misaal Misaal bii nga xam, misaal, xoolal misaal bu doyadi bii. Te yow xam nga ni doye demeewul noonu. Yow xam nga ni kii ngay wax loolu, Ousmane Sonko, ki yor communication primature, wax na niñ doon dépensé xaalis bi ba ci ordonnance bu jógee, ku ñëw ni ordonnance hôpital, nee na leen dem leen hôpital ngeen fay. Bu fekkee koo xam ne mbiru daara la, nee na dem leen ngeen xool ndax mbiru daara ji nangam, bu leen jox kenn xaalis, dem leen ci sur le terrain ngeen xool kii ñaan si aide lan lay ñaan si. Gis naa ci keneen koo xam ne kuy woowee boppam doomi soxna, naan bind naa ay lettre, lettre jàng sama dëkk, lettre jàng sama dëkk, faale wuñ ma. Léegi daal mu mel ni Sénégal, nañ ko waxante te dund, wax ji neexut, nañ ko wax te dund, wax ji neexut. Seyda Zeynab Fall, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo daan wax loolu, moo daan wax naan nañ ko wax te dund, buñ ñu nañ ko wax te dee, dañ koy wax te dund. Muy dañuy fal Assane Mesere. Man sooy bu sama maam ami jàng, ma jënd, ma bindub lettre dem yóbbul Assane, ni ko sama jàngi maam yi da nga cee war a taxaw. Assane gis ne xaalis bii kat am na hôpitaux yu taxaw, am na malade yu taxaw, am na nanga wala réew mi dañ cee kii, ma ne xaalis bi dañ koy def ci réew mi, ma xëy def vidéo attaqué Assane, daani day xeex sama maam. Loolu moom mooy lan? Yow bind ngay lettre ni sama jàngi maam, bind ngay lettre ni sama nangamu maam. Saa yi ñun la lii kat réew mi dafa toll ci jafe-jafe, lii lañ priorité bi mooy ne nga ni diw faalewul kenn, amul yitte, ñoo ko doon xeexal, ñoo ko doon nangamal. Mais sa waay, lii mooy lan? Lii mooy lan? Lii la kenn comprendre lan la. Alaa kulli xaal, en tout cas lii moom lu leer la, mooy képp ko wax ne Ousmane Sonko biñ koy bëgg a dàq la commencé wax ci fond politique, waxuloo dëgg. Tegal naa la ay vidéo yu ko wuute, te mënoon naa laa tegal yeneen yu ko gën a gën a gën a gën a gën a gën a yàgg. Waa Sen TV seetaan naa leen ci réseaux sociaux yi, ndax man wax dëgg Yàlla xaw ma sax seen émission boobu ñuy def ban heure lay commencé, ban heure lay jeex, mais souvent comme maa ngi ci réseau yi, dama koy am ci réseau yi comme ni may jotee émission yépp, ndax gars yi li gën a tàng souvent ci émission yi dañ la koy daggal dugal la ko ci réseau yi. Ñoom bi lii lépp xewee ak Ousmane ak li muy wax, li muy dénoncé, xaalis Sénégal bi mu wax nañ ko contrôler, moom ñoom ci daal di Ousmane yi lañ nekkoon ak montre, nee nañ Ousmane montre. Nañ déglu Sen TV te dellusiwaat.
Nga di ko gëm mooy xamoo.
Non, ce n'est
Ngay xool Ousmane Sonko, ay berluti lay sol. Ñun ay nante lay. Nga compter berluti point point barre bu nekk lu muy jar. C'est-à-dire que moom li muy wax fond politique bi, boo demee xool ay dàllam, ñeenti dàllam loolu la.
Moo wax la dara de. Mun naa si yokkal.
Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax?
Xoolal, xoolal mbaxane Ousmane Sonko ak ay lunettes am.
Waaw, dafa laaj moom la fa laa jëm.
Ces lunettes là.
Non, lunette yi ay Maybach lay sol.
Ak Chopard.
Ay Maybach.
Chopard, Chopard 8 000, 10 000 euros.
Malheureusement li ngeen wax ni Sénégalais yi xamuñu.
Waaw, moom laa la, c'est-à-dire que nañ xool verre yi, ay Maybach la.
Te bu nekk
Bu nekk naan ñii moo dégg ñii di wax waxu.
Non, mais xamuñu sax nit ñi li ñuy def.
Alors que loolu ça coûte cher.
Non.
C'est beaucoup d'argent.
Mais c'est des millions.
Montre.
Montre bi nag.
Chopard.
Baye Fall, ñun fii lañ dëkk si dëkk bi. Da nga koy xool, xoolal keroog saa yoo gisee kañ nga daan gis léegi. Moom ak ancien président bi ki ñuy wax kii xaw ma lan. Malick xaw ma lan.
El Malick.
Mais ay lan la ñuy sol? Ay Berluti. Berluti 500 000 lay jar. Ay dàll yu cher la. Mais si am ay cinq paires. Ñaata la loolu? Ay six paires, ay plus que ça, ak yeneen dàll yi ngay am ak yi ngay sol. Ngay takk ay verre Maybach, di teg yor ay montre yoo xamante ne ay 10 000 euros lay jar.
Mbaxane bu nekk ak lunette am. Xool leen couleur yi.
Léegi ndax ay nit yu sérieux, ay nit yu sérieux, ndax ay nit yu am programme d'abord sax, ndax lii ab télévision, ndax lii télé la, dajale ay nit yu bari, te noonu lañ ko defee fu bari. Seetlu leen li ma leen wax, médias yi dañoo xëy rek jubóog Jomaay, et pourtant médias yooyu ñooy jubóo woon ak Macky Sall, tere woon Macky Sall daanu. Bi médias yi jubóog Jomaay, dañoo ñëw di waxal Ousmane Sonko lu du dëgg. Ba gis ngeen ci am na ci média yoo xam ne dem leen ngeen xool te xool seen heure journal. Léegi dafa mel ni force la, journal bu nekk kiiraay dañ fay am élément day jàll. Seen émission yi forcé dañuy invité waa kiiraay te duñu invité waa Pastef. Dem leen ngeen xool yi, su ngeen demee rek di ngeen xam li ma leen wax. Léegi luy problème bi muy ñi ngi nekk ci defal promotion parti boo xam ne ba mu juddoo yàggut, te danañ ko ëf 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 ba sonn, waaye pour ngeen taal ko mooy seen problème, ndax ëf ngeen fi ay parti ba sonn, mënu leen koo taal. Te wallahi da ngeen ëf ba sonn, da ngeen propagande ba sonn, da ngeen wax a wax a wax a wax ba sonn, waaye lii taal ab parti du ay média. Parti xam-xam moo koy taal, ab liggéey moo koy taal, jege askan wi moo koy taal, waaye discours yu dëgër këcc moo koy taal.
Waaye léegi ndax télé bu sérieux war naa toog naan Ousmane montre bi mu takk? Mais Bougane toog na fii ni montre am bi mu takk mën naa garanti kër. Est-ce que problème am na ci? Amul problème. Bougane moomu montre am, moom xaalisam, dem ci ab jaaykatu montre mu jënd fa montre boo xam ne mën naa garanti ab kër wala immeuble. Lan mooy problème bi? Est-ce que dafa tax Sénégal yi toog ni montre Bougane bi? Gis nañ fii kudd goo xam ne ñaata millions la ñu waxoon facturé woon Sénégal ni moom lay jar. Loolu est-ce que problème la woon ci Sénégalais yi? Ah, surfacturation yi am ci suñu régime bii génn, bépp hôpital bu ñu waroon a tabaxee 1 milliard, ñu facturé ko Sénégal 15 milliards. Ay saak yu ñuy jënd, saak yoo xam ne liñ ko facturé Sénégal kenn xamul nu mu toll. Ah, ñu toll ci jamono yu wax ni ñun kat dañoo am fonds politique yoo xam ne Sénégal xamuñu ñaata la. Ñii naan ay crédits spéciaux, ñu naan kenn xamul lu ca ne, dañ ko war a contrôler. Ñu toog di wax ci ay prix yokk, prix yoo xam ne yokk na, ay jafe-jafe. Premier ministre boo war a def DPG, dégg nga maam, président boo xam ni daanaka léegi ma nga ca nu muy taxawalee partem, nu muy taxawalee cellules yi, naan kiiraay handicapé, kiiraay yi magi, kiiraay yi donga daara, kiiraay yi xale yi, kiiraay yi nangami, kiiraay yi, maanaam di xool nu muy kiyee te waxul woon loolu Sénégalais yi. Tekki na ndombal tànkam ci wàllum politique, ci lépp, team sénégalais yëpp nekk seen kilifa. Ngeen gis fi yooyu yëpp, maanaam ngeen tegub débat, amu leen lu ngeen di wax lu dul montre Ousmane Sonko bi dafa cher, dàllam yi muy sol, weeram yi nag, gis ngeen weeram yi, ñi naan yére bi, ñi naan bu ñu toogee, bu ñu àndee. Mais lii maanaam méchanceté la, bañ nit ki la, wala ndax lii politique la, wala lan la? Télé boo xam ni léegi amatul CV, amatul jaar-jaar, amatul xam-xam, yow xëyal rek attaqué Ousmane Sonko. Gis nga, bu ma defoon ñaari vidéo fii dal ci kaw Ousmane Sonko, attaqué ko, xas ko, léegi nga gis ñu gars yi invité ma de. Su ma jarul def demande ak dépose, léegi nga gis ñu jël la. CV wu suñu télé yu bari yu fii ci Sénégal jaratul demande, jëmatul xam-xam. Moo tax yéen booy yi bëgg a def télé, maa ngi leen di conseiller. Yéen booy yi bëgg a def télé, bëgg a jóg bees, maa ngi leen di conseiller. Affaire bi amatul CV. Demal nga def sa vidéo dal ci kaw Ousmane Sonko rek, léegi télé yi jël la. Amatul CV, amatul xam-xam ay kii. Demal ci trois yi, fekkatoo fa CV. CV yëpp ña nga fa jalu. CV yi ay nit yu am xam-xam. Mais saay soo bëggee ñu jël la, demal nga def ay vidéo, def ay live di dal ci kaw Ousmane Sonko. Mooy li Baye Assane Mesere waxoon ni su ma waxoon dara ñu convoqué ma, damay daw ni Ousmane Sonko laay waxal, moo yàq dëkk bi, moo yàq réew mi. Mais ay télé bu sérieux war naa toog di wax ci ay veeru nit, te jamono jooju ñuy wax ay xaalis yu ñuy séddale ci dëkk bi. Nga gis fi fii ay jàng am, nit génne enveloppe ni ko buxee jox ko benn waaye, ngeen di ko gis. Ñuy wax ci xaalis bi ñuy natt te kenn xamul ñaata la, moo waroon am fu mu dem. Ngeen bàyyi fa loolu lépp di wax ci ay verre ak ay nangam. Sëñ bi soo ay lii ndax lii mooy lu sérieux war a ah. Kee nekk fee moom di politique, xëy ni mes sénégalais xamuñu fu mu dem, ay jëwriñ ñoom nekk vacances, prix yi yokk, ñu leen ciy xaar. Moo tax Bougane, su ma déggee ñu ni Bougane Gueye Dany l'anti système la woon, affaire bi daf lay jaaxal. Maanaam Bougane mooy kan? Bougane lan lay jàppale? Bougane kan lay jàppale? Bougane ci lu mu ne? Parce que ñëpp xam na ni Zik FM, Sen TV, jamono bi muy doog a jóg ak léegi, ñëpp xam nañu nekkatul kooku. Bu njëkk nii da daan tiitaroo Zik FM, dem naa fa, waxuma la sax liggéey naa fa de, mais dem naa fa rek yóbbu fa CV. Nit da doon tiitaroo dem naa RFM yóbbu fa CV, wala dem naa fa nangam, xam naa fa nit. Mais est-ce que loolu mooy titre léegi? Lan moo dindi loolu? Te lii bu fekkoon ni mooy baare Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du joxoñ benn waay ci 10 fan ñu fal ko.
Jamono bi Ousmane Sonko di joxoñ président Diomaye, gaa yi di campagne, projecteur yëpp Amadou Ba lañ ko joxoñoon. Li ci ëpp les griots, li ci ëpp ci griot yi ña ngoon ci Amadou Ba, waykat yi, mbër yi, fecckat yi, ñëpp, média yi, Amadou Ba la ñu dëppoon projecteur yi, ndax moom lañ jàppoon ne Amadou Ba mooy génn deuxième tour. Gaa yi dem jàppale ko, wër ndomba, gaa yi gagné. Ousmane Sonko ànd ak ay réseaux sociaux ak ay booyam, ba lu ci dal ay xaleem ci loolu la leen dalee. Saa ay média mënuñoo taxaw di décrédibiliser benn nit mu wàññi ko une centime, mënul nekk. Aliou Sow gis naa ko fa. Ma Aliou Sow nag man sama xarit la, nit ku ma naw la, mais Aliou, lii du sa cër. Aliou, yow da nga ñoo jaayoon ni borom xam-xam nga nekk France. Aliou Sow, France ga nga nekk sàcc amu fa. Doo fa wax ministre bu sàcc, doo fa wax DG bu sàcc, doo fa wax président bu sàcc. Gis nga Nicolas Sarkozy, lu ñu ko doon tuumaal, xaalis bu ñu jàppoon ci jamono bi muy campagne, Kadhafi dimbale woon na ko. Loolu justice ba léegi justice mu ngi ko ci topp, ba waroon ko cee condamné, bu fekkee sax condamné wuñ ko. Aliou Sow, France ga nga jógee càcc amu fa, labaj amu fa, wuruj amu fa, lii amu fa. Ousmane Sonko lii muy imposé, lii muy proposé Sénégalais yi, lii la France di doxee. France amut sàcc. Waxoon naa fi, toogoon naa fi wax ko, man leen France, Occident dinañ mos Ousmane Sonko, danañ ko mos, parce que Ousmane amul lenn lu mu maanaam discours bu mu yor buy tardeel France, buy tardeel Amérique, buy tardeel yeneen réew yi. Déedéet, xaalisu Sénégal na delluwaat ci Sénégalais yi. Lii la Ousmane Sonko di wax. France, Aliou Sow, France gi nga nekk lii moo fa ne, lii moo fa nekk di liggéey, xaalis bi jaar fi mu war a jaar, circuler, nit ñi li xëy heure wàcc heure, institution yi dox, Sénégalais yi yaru. Lii moo fa am. France ndax nit ñi yaru nañu wala yaruwuñ? Amérique ndax nit ñi yaru nañu wala yaruwuñ? Inde ak yeneen dëkk yi ba ci Corée, Chine, ndax nit ñi yaru nañu wala yaruwuñ? Loolu la Sénégalais di laaj. Kan moo leen yar? Njiit yi ñoo leen yar. Mais loolu la waa ji di woote. Aliou Sow, lu tax nga tax gumba lu ci yii di xew? Borom xam-xam nga. Est-ce que war ngaa toog ci débat bu ñuy waxee montre Ousmane Sonko, ay veeram, ay dàllam, yëre yi muy sol, mbaxana mi muy sol? Est-ce que war nañ doon tem ba tollu ci réew di wax ci waa ji ay yëre yu mu sol? Mbokk yi, mi loolu lañ doon indi ci parti boobu. Ñu mujjee ko nag ak li nga xam ne démb la xew fii. Ousmane Sonko dafa waxoon ay wax fii ci Mbàkke, wax fi xaalis bu ñu tuur. Ay nit jóg bëggoon a jaar ci loolu diaboliser ko. Ay nit taxaw ni Ousmane Sonko kilifa yi lay waxal te waxul ak ñoom. Ñu xam ñëpp gis nañ Ousmane li mu wax, xam nañ li mu wax. Dégg nga maam, barki démb Cheikh Bara Ndiaye wax ñu nax gu ñu nax Jomaay ci dëkk bi, mu soxla woon nit ñu indil ko keneen. Jomaay jóge fii, ñu bàyyi fi xaalis, xaalis bi ñu séddoo ko. Loolu gis ngeen xale bu jigéen bi nga xam ne Sa Ndiogou tegoon na ko, mu wax ni Cheikh Bara li mu wax dëgg la, te mu ni dinañ def yeneen i révélation. Te loolu sax ba mu ko wax, man xam naa ndaw si day sóob. Sénégal dafa am lu fi xew te ñoom loolu lépp xam nañ ko léegi. Muy yow daal fexeel ba bu benn affaire amee, yow waxal à haute voix, yow waxal neen lii xew du ma ko nangu, ci fan yi sax dinaa def yeneen révélation. Sénégal moom xoolal, ku ci wax loolu doo ko gisaat. Omar kii leeral askan wi ñu naan xaw mooy leeral askan wi, gis leen noonu la daan waxtaanee. Day wane benn affaire yuuxu wax naan affaire bii dinaa ci ñëwaat, du ci ñëwaat. Ndaw si waroon wax loolu ci Touba naan dinaa defaat ay révélation ci xaalis bi ñu doon séddoo, Cheikh Bara li mu wax dëgg la, déggaan ngeen ko mu wax? Du wax, doo ko déggaat mu wax. Léegi nag dafa am ñoom dañ doon samp benn, am na seen ndaje mu doon am fii ci Mbàkke. Yéen a ngi gis vidéo yi nii, ñuy sànni siège yi ak a tojateeg xeex ak gazante seen biir. Gaz lacrymogène tàkku fa de, ñoom ñoo doon gazante seen biir, waa kiiraay ñoo doon gazante. Léegi ñu dem déglu ji li nga xam ni moom lañ fa taataan comme ay kàddu li indi jafe-jafe bi, ginnaaw bi nga xam nee nañu Jomaay dafay indi ab nitam, Koo xam dafa jógee ci àll ba indi xaalisam tuur ko fi, jox xale yi ñuy jënd ay gaz di pompe nit ñi ko def yëf. Ñu dem déglu ci lëf te dellusiwaat.
Alors jàpp na ni Touba moom ay gor nekkuñ fi, mu ne yor naa xaalis, bu ma demee naa leen jënd. Dégg ngeen kàddu yi fi genn kilifa yëkkati barki démb fii ni Touba dugal nañ fa ay mallette xaalis di ko sotti nit ñi, moo doon def. Parce que gone yii bu jënd jox leen ay pompe lakk, ay pompe à gaz, jox leen ay, jël ay sécurité, jël ay nervi, fay leen xaalis yëpp ak responsable yi, militants yi, sympathisants yi. Ku ne gis na ndaje bi nga xam ni woote woon nañ ko fii tey ci permanence bi nga xam ni mooy sa permanence officielle fii ci département bu Mbacké. Militants yi, responsable yi ak sympathisants yëpp ñëw fi ngir amoon yaakaar ni daañu mën a daje waxtaan, xool vision bi nga xam ni moom la président de la République am, ñëpp mën cee ànd dem liggéey ci. Waaye malheureusement dafa am ku ñuy wax Teefanke Diop, koo xam ni président daf ko jox ay responsabilité. Responsabilité yi mu ko jox nag amut baas, amut ay nit, amul fu mu mën a dem pour président ay nit, mu daw ne naa làqatu si Touba. Léegi nag alors jàpp na ni Touba moom ay gor nekkuñ fi, mu ne yor naa xaalis, bu ma demee naa leen jënd. Dégg ngeen kàddu yi fi genn kilifa yëkkati barki démb fii ni Touba dugal nañ fa ay mallette xaalis di ko sotti nit ñi, moo doon def. Parce que gone yii bu jënd jox leen ay pompe lakk, ay pompe à gaz, jox leen ay, jël ay sécurité, jël ay nervi, fay leen xaalis bu takku, ñu ñëw ni leen bu ndaw ña dajalee, bu ñu nee Abibou Diop du ko coordonné, dal leen ci seen kaw. Yéen ñëpp presse bi yéen a témoin. Pompe à gaz lañ def fii, dóor nañ ay nit ba xaw nañ leen a gaañ. Léegi nag loolu danañ ko jëm yóbbu ko fa ma xana doone benn sax toppante ko Habib Diop, parce que fekkee dañ ko dox doole mu bëgg a not waa Touba, rawatina bëgg a yàqal ndaw ñi, bëgg a jaar ci kaw ndaw ñi jàll ngir dafa yor xaalis. Ñun waa Touba doxuñu ci loolu, parce que kenn mënta ne coordonné Touba gi te nekkoo ci jafe-jafe askan Touba. Parce que koo xam ne centre de vote Touba bi nga xam ne moo gën a jege muy Daaru Marnaan, bu ñu la noon yóbbu ma fa, mënoo faa demal sa bopp, dañ la fay womat yóbbu la fa. Xamoo électoral Touba, xamoo ñaata fi nit a fi wate, xamoo ñaata centre vote fi nekk, xamoo ñaata bureau de vote fa nekk, xamoo militant, xamoo responsable yi. Da ngay wooteelu ay nit te responsable yi fa nekk mënoo woo kenn ca responsable yi ñu yebalal la ndaw wala ñu yebalal la responsable des femmes, nga ne da ngaa bëgg a coordonner Touba. Kii bu ko président digloo déggal ko, président na ko leer ni maanaam 2 at yi buy boobu mu góorgóorlu mu yegg te xam ne du ci tegaat dara. Dama laa jëlale loolu, waaye bu boobaa élection législative wala élection locale, Habib Diop fan la koy watele?
Lii mooy kaddu yi nga xam ni kaddu yi kiiraay lañ. Am na nag ku ma dégg mu ni kii lii am na wax na ci ay wax garaawul, nañ ko bàyyi ay waxam. Waaye laa kulli xaal, yéen a dégg ñu ni li fi Ousmane Sonko waxoon barki démb ci xaalis bi ñu tuur, ñoom confirmé nañ ni am na. Ni Jomaay moo fi indi am nitam mu jóge ci àll ba bëgg a ñëw jiite leen par force, te neen duñ ko nangu. Wax na ci kàddu yoo xam ne sax mënoon ngaa bañ a wax loolu, même ça, même boo waxoon loolu, sénégalais xam nañ ko ni 2027 bu élection amee, Jomaay du gagné fii ci Touba. 2029 su élection amee, Jomaay du gagné ci Touba. La kulli xaal, yéen ñii, yéen sax ñi koy jàppale xam ngeen loolu. Waxuma laa nag ñuy politiquer loo xam ni moom président Diomaye moom nee na woon loolu da koy xeex, def ci discours wax ni Ousmane ci la leen yar, ni xeetu politique boobu la ñu indi. Mais xeetu politique bii ñu gis ñu koy politiquer moom kii moom lii moom du Diomaye, lii di Diomaye. Man moom ba léegi sawaay yàlla naa leen yey, mais dafa am bénéfice de doute bu ma teg. Dama ne lii ak kii di Diomaye. Yéen dégg ngeen discours yi Bassirou Diomaye Faye doon wax, dégg ngeen lim ñu doon lim doon dugal ci suñu ay nopp. Kooku tey moo fàll ñu ni waa këram fii ci Mbàkke ñoo dajaloo doon samp ki ñu leen war a jiite ci département bi. Ñu indi leen benn waay boo xam ne xaalis la yor di ko tuur ci dëkk bi pour mën a jiite. Maanaam ñoom jàpp nañu ni xaalis mooy fëgg, mooy ubbi bunt yi. Te di ngeen loru de ak di ngeen woru. Fii xam naa fi ay nit yoo xam ni réunion yi, rassemblement politique yi la ñuy wër, ndax jàpp nañu ni rassemblement politique yi ñuy wër suñu demee dinañ leen jox suut. Bi ma laajee waa ji ni ko yow lan moo tax doo dem ci rassemblement yi Pastef yi, mu ni amul xaalis. Gars yi comme bitigu mbagg, bu ñu xëyee dañuy wër ji réunion yi, rassemblement yi, parce que am na lu fay ruusee, am na xaalis. Xaalis boobu xaalis ban la? Xaalisu Sénégal la. Léegi nag ñoom ñi tey ñoo taxaw confirmer Ousmane Sonko ci li mu doon wax ci dëkk bu sell bi di Touba, muy lu ñaaw loo xam ne am na ay nit toog di gazante ci seen biir, di xeex, di dammante ay chaise. Ndax mas nga ko gis ci benn ndaje mu Ousmane Pastef? Déedéet. Ndax mas nga ko gis ci benn ndaje wu Pastef ñu daje di xeex? Ñii nag fu ñu daje xeex fa. Xeex nañ Tamba, xeex nañ Kaffrine, xeex nañ Kaolack, xeex nañ Touba, xeex nañ Mbacké, dinañ xeex feneen ak feneen. Te maa leen ko wax parce que li leen boole du ay ngëm-ngëm.
Sa waay, gis nga lépp loo xam ne àddina ay nit a ngi koy wut, muy àddina képp, fii rek lay mujj. Mais lépp lu ay nit di wut, ay ngëm-ngëm boole leen, ñooñu seen ànd boobu mën naa yàgg. Sànq nee naa leen kii du Jomaay. Ñu dem déglu ci président Jomaay, am na ay kàddu yu mu waxoon. Ñun Jomaay mii la ñu xamoon. Ñu déglu ci lëf te dellusiwaat.
Te loolu mooy bu ñu doon ñëw su li nekkoon suñu mébét ci biir nu ñuy changer politique biir Sénégal. Du ñu wax ne amagum nañ ko à 100 % de, parce que bu ñu sañoon du doon suñu militants yi rek ñooy appréhender noonu politique. Dafa am lu président Ousmane Sonko doon wax lu am solo ci bu ñu doon door politique. Mu ngi doon wax ne doo gis Barack Obama mukk mu dem dans le Bronx, dans un quartier pauvre des États-Unis, di fa joxe xaalis pour ñu votel ko. Doo gis mukk Emmanuel Macron mu dem dans les quartiers difficiles de la France di fa joxe xaalis pour ñu votel ko. Pourquoi le politicien sénégalais osé taxaw ak ay mallette dans une maison le jour d'un scrutin di wax ne ku voté boo ma andilee bulletin tel candidat ma jox la 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs selon les zones, alors que le vote a la même dignité que nga nekk en milieu rural wala nga nekk en milieu urbain? Mais il surfe sur la paupérisation des masses qu'ils entretiennent, maanaam ci ndoolu nit ñi la ñuy fekk nit ñi di leen fa duma ak loo xamante ne ñoom ñoo koy accélérer. Et loolu dara gënu ko rusulu, dara ko gën a bon ci ñoo xamante ne dañ jàpp ne askan wi lañ fi nekkal. Mais bu ñu demee ba toll foo xamante ne politicien buy andi mallette ci biir koñ, nit ñi dañuy xam ne ñoom ñëpp que mallette bi seen xaalis la sàcc, ba lu ñu waroon defaree koñ googu defaruñ ko, ba opportunité yi ñu waroon jox ndaw ñi ñuy liggéey joxewuñ ko, ñu dóor leen dóor gu métti ba benn politicien dootu ko def. Kon nañ jàpp ne suñu projet bii côté boobu des na doon.
Lii mooy kàddu yi nga xam ne président Diomaye Diakhar Faye moo ñu ko doon wax, muy kàddu yoo xam ne ñun Diomaye mii la ñu xamoon. Diomaye mii nga xam ne da doon bañ jël xaalisu Sénégal di ko def ci Sénégal yi ngir say ambition politique. Diomaye mii la ñu xamoon, muy Diomaye mi nga xam ne da doon bañ nga jël li nga xam ne moom mooy li nga war a def ci Sénégalais yi di ko def ci ay, di ko xonte ay nit pour ñu voter la. Mais yar say militant, Sénégalais yi ñor la, yitteel la. Diomaye mii la ñu xamoon. Mais tey li kenn xam, li kenn, maanaam li ñu gis la kenn xamul lan la. Te président Diomaye, ñun waa Touba, ñun xam nga man Touba laa dëkk, Touba laa dëkk. Ñun waa Touba, li ñu gis ci terrain bi bokkul ak réalité yi ñu la wan. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, dëkk bii di Touba, koo fi mën a yaakaar ci ñi la fi nekkal, koo fi mën a yaakaar ci ñi la fi nekkal, ñu ci bari seenu base bopp la ñuy samp. Ñu ci bari itamit liggéeyuñu lu la jox mandat. Man ci koñ laa nekk. Jëwriñ joo fi yaakaar ni mu ngi ci koñ, waa koñ ba gëm nañ ko wala foofu faale nañ ko, na def micro trottoir ci koñam. Te bu mu nekk dicté préparé nit na nit fàqee fenn rek xëy dem ci koñ laaj leen diw nu mu def ak waa koñ bi, diw nu mu def ak politique bi, diw nu ngeen def ak moom. Wax naa la ne la ñu ci bari fii seen gars yi dañ leen di saaga. Am na ci ñu ma xam ñu bari fii ñoo xam ni depuis biñ leen xamee ci seen li ñu def ba léegi nit ñi mënatuñ leen a xool. Koo ci waxal lan la lay wax, danaan la incha Allah ba 2029 kenn duñu mën a yee. Waaye lépp lu ñu la wax ci dëkk bii di Touba, président, yow yaa war a xippi say bët di xool. Gaañi ci seen bopp lañ nekk de, seen bopp la ñuy lijjanti. Te bala nga koo xam ñu àgg ci 2029. Xam naa ci ñu wér ñoo xam ni moom ñooñu moom kenn du lekk réew mi baleen. Waaw, xam naa, maam xam naa leen, kenn du lekk réew mi baleen. Ñoom dañ koy wax sax, dañ naan sawaay réew mi moom kenn du ko lekk ba ma gars yi dañuy lekk rek damay lekk. Loolu lañ lay wax. Nee nañ politique du diine, loolu lañ lay wax. Ñun la politique du diine. Ah kay, te politique diine la. Foofu la ñu wuuteeg nag waa ji Ousmane moom dafa ñëw gëm ni politique diine la, ni yonent Yàlla Muhammad laay roy ci politique. Mais gars yi dañ naan la politique du diine. Gars yi dañ lay wax ne la sa waay affaire bi lekk ak naan la, kenn du lekk réew mi ba ma. Ay nit dañ koy wax. Allahu akbar. Say sa baay ne fi, say rakk ne fi, say am di jàmm nekk fi, sa ñëpp ne ci dëkk bi, nga ni réew mi kenn du ko lekk bàyyi ma. Allahu akbar. Te ñoo bàyyi kàddu googu tey wax ni réew mi kenn du ko liggéey bàyyi ma. Réew mi kenn du ko liggéey bàyyi ma moo gën réew mi kenn du ko lekk bàyyi ma.
Wallahi lii képpatee réew mi, baat bii képpatee réew mi, muy réew mi kenn du ko lekk bàyyi ma. Loolu mooy sababu li xew nii lépp. Da ngay ñëw ci benn waaye mu jaay ngoram. Lu tax? Parce que danaan am naa buntu bu ubbeeku, mën naa am ci passeport diplomate, mën naa am ci nangam bi, mën naa cee am kër, mën naa, mën naa, mën naa, mën naa. Duñu ko lekk bàyyi ma, moo fi indi li fi xew. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye kon kiiraay bu Mbàkke Bawal, kiiraay bu Tuuba, kiiraay bu département bi confirmé nañu Ousmane Sonko que ni Jomaay waa këram yi ñu ngi fi tuurub xaalis di ko politiquer. Mbokk yi, lii la ñu indi woon, am mbégte janoo woon ak yéen tey nag. Chouaïbou moo ne ci micro bi, waaye Chouaïbou moo ne ci xarale gi. Waaw, tey sama technicien yëpp a daw. Chouaïbou moo ne ci technique bi, Chouaïbou moo ne ci monteur bi, Chouaïbou mooy wax. Di leen jox ab dig incha Allahu rabbi ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.